Ak la puissance gannaaw démb ba jógee si combat bu mag bi mu nar a jàkkaarloo woon kii di Bébé Siteu, Siteu maanaam Siteu Bébé Bismi mooy Bébé Siteu. Mbokk internet ci Wassare Lamb ak la puissance, ñu ngi nuyu. Gannaaw nag démb làmb bu mag bi fi amoon fii si arène nationale, tey gis ngeen ñoom tey Siteu bu Ngor démb doon jàkkaarloo kii di Bébé Bismi, polémique bu bëri amoon si, moo tax tey jàkkaarloo Siteu bu Ngor nar waxtaan moom. Siteu, ñu ngi lay nuyu.
Yaa ñu leen di fay wax na gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraama Maam Seera Faal, calaw lak sëñ Matar Mbaay, nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, samay supporter fi ñu mënta nekk rek maa ngi nuyu bu baax a baax, waaw si.
Xale Siteu bu Ngor buy wax nii danaan day calme, te bu duy li beneen différence loola la.
Waaw, du dara, géew ak lii dafa bokkul rek, géew jëfa fa am quoi, si dafa bokkul rek.
Moo tax saa di kontaan da ngay tàngal après boo paree rek pare nga.
Waaw, day jeex parce que dañuy jaay làmb, dañoo fay xaalis bu bare. Waaw, dañoo fay xaalis nit ñu jaay bis bi, jaay làmb ji, loolu dong moo koy waral quoi. Waaw, duñu jégalu bu baax nag.
Gannaaw démb ba nga bëree kii di Bébé Bismi, coow li bëri lool lool, daan nga ko, arbitre ne ñoom sif na ñëw sifflé. Démb yow yaa bañoon bëriwaat wala say supporter la?
Non, bañu ma bëre sax, xam nga rek ku bëre ba pare daan toog di wax, ñu fekk la si plateau bi ne arbitre bi nee na moo la woowaat. Waaw, fekk na soloon nga sa yére sax, nga demaat si géew bi, nga demaat ba si digg géew bi, xam nga géew bi bare ay nit, ñii ne dañuy génn, ñii ne duñ génn, xam nga gendarme yi mënuñu génn ñii si géew bi. Ñu doon déglu suñuy kilifa ba kër ba arbitre si lañ demee nag. Waaw, loolu kese la.
Mais yow loo jàpp yow, est-ce que da nga bëggoon ñëw bëri si waat wala?
Man samay kilifa laa doon déglu rek, samay kilifa ak sama ménageur rek laa doon déglu.
Ñoom lu la waxoon?
Waxuñu dara, ñoom laa doon déglu rek ba kër ba arbitre si lañ demee, ñun tamit ñu dema, loolu kese la, waaw si.
Léegi la moo waroon tey fii sa teewaay si CNG?
Sama teewaay si CNG, sama kilifa moo ma woo rek, sama ménageur Pape Diagne Seras, loolu kese la moo tax sama teewaay fii nii. Waaw, sama kilifa moo ma woo, sama ménageur Pape Diagne Seras, loolu moo fi indi quoi.
Ñu jàpp ne maanaam lañ joxe fu mu toll nii sans verdict, maanaam ndam amul, ndam dikkul, ndam demul.
Waaw, si yow laa ko déggee de, loolu moom si yow laa ko déggee, mais ñu ngi déglu suñuy kilifa rek. Waaw, lu ñu wax rek bu génnee lu mu wax rek, waaw, ñu ngay déglu suñuy kilifa bu baax kay.
Sa manager nee na fu mu toll nii moom dugal na recours pour ñu jox leen ndam, noo gisee loolu?
Waaw, loolu dañ ñu koy jox sax, amaana arbitre bi day juum rek, ni ku dul juum amul. Juum na, Sénégal ñëpp dafa xam, àdduna ñëpp xam ne na juum na ni. Waaw, boo xoolee commentaire yi sax si net bi nga xam ne ñëpp comprendre ne arbitre bi dafa juum. Waaw, juum moom ni ñëpp ay juum, ñun dañuy juum, arbitre bi day juum, loolu kese la. Waaw, juum na, waaw, jéggal nañ ko bu baax, loolu kese la quoi si.
Jàpp ngeen am nga ndam?
Waaw, loolu laa jàpp quoi, ak samay mbokk tamit loolu lañ jàpp. Waaw, dañoo jàpp ne ni arbitre bi ni la rek dafay juum, mais li si des mun si loxoy CNG, suñuy kilifa ñoo fi ne, ñu baax ñoo fi ne. Waaw, ñu ngi liggéey, ñu ngi gis lu ñuy liggéey, ñu ngi gis lépp. Waaw, kon dañ koy rafetlu bu baax, di leen déglu suñuy kilifa yooyu noonu, waaw.
Démb ñu gis Siteu bu Ngor mbooloo mi, man damaa ñëw sa koñ, damaa jom, damaa yaakaar mbër bu mag a mag a mag mooy bëre, mbooloo moomu yëpp topp sa ginnaaw.
Waaw, loolu du dara, loolu mooy loolu yar ak teggin rek la. Xam li nga bëgg nga siy nekk, li ñu bëgg nga siy nekk ak ñoom, loolu la quoi. Yee xale li mu moom moo jox ko ko, mag li mu moom moo jox ko ko, bul xeebal kenn bésam, loolu rek moo ñu ko may. Ah, fulla ak fayda ñu judd tamit, loolu nekk su ñun. Waaw, loolu dong la quoi si.
Sa tondoo loola waxoon de, mag lu mu moom joxoo, xale lu mu moom joxoo, ba tey mu agsi fii.
Waaw, loolu mooy àdduna, burul mbër, burul làmb sax, loolu nga war a doxalee, loolu mooy àdduna quoi. Waaw, àdduna moom noonu la quoi. Àdduna day rafetal foo mënta ne, boo gisee lu ñaaw sax balaa muy jox sax demal nga rafetal, dox si tànku jàmm, loolu mooy àdduna quoi, waaw.
Gannaaw bu làmb jeexee, Siteu bu Ngor fu mu jëm?
Man jëw ma fenn, maa ngi déglu sama kilifa rek, Pape Diagne Seras, lu mu wax rek maa ngi si loolu. Waaw, moom laay déglu quoi.
Amul kenn ku ne sa xel?
Non, ñi nekk si làmb ñoo nekk sama xel, li Modou Lo yor looloo nekk sama xel, Modou Lo yi mu yor loolu moo nekk sama xel, mais maa ngi déglu waal sama ménagère rek, lu mu wax rek maa ngi si loolu. Da ci kanam damay entraînement yi, waaw, damay dem entraînement écurie, kon kooku Waaw, du démb quoi, démb dañoo ñëwoon rek mooy loolu. Mais ñun ñu ngi suñuy waaw mbaa di waajal bu baax, waaw.
Da ngay delluwaat Maroc wala?
Maa ngi déglu sama kilifa rek, lu mu wax rek, sama directeur moom lu mu wax rek maa ngi si loolu quoi daa. Waaw, daa moom lu mu wax rek man maa ngi si loolu.
Jërëjëf.
Jaajëf waay, kontaan fépp. Waaw, di nii ñu ma doon ñaanal ñëpp fu ñu mënta nekk, xam nga ñi ma doon ñaanal ñiy def seen déplacement ñëpp ñëw. Su mel ni ñoom sëñ Xaadim dafa jóge ba Touba def ay déplacement am, xam nga ñëw Ngor lu mat une semaine ngir sama combat, ma koy sant bu baax a baax. Yow di sant Alaba borom Bambey, maa ngi koy sant moom tamit bu baax, dafa def ay déplacement xam nga taal oto ñëw ba Ngor ñaanal ma, ko day ñaanal di iki alalam di ko si def. Waaw, di sant ñëpp, di sant daa, maa ngi koy sant bu baax, taal na otoom dugal ñu fu nekk, génneel alalam di ko si def. Waaw, di def lépp bar sëñ Touba. Di sant mafia Inko bi, Inko maa ngi sant mafia bi yëpp, mafia Inko, waaw, borom Joal ak Mbour, borom Sangomar, waaw, maa ngi sant mafia bi yëpp. Waaw, di sant tamit Sa Touba, maa ngi koy sant bu baax a baax, dafa déplacement am ñëw sama kër ngemb ma ñibbiwaat ñëw esat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, bésu démb bi nekkul bés ma waroon ñàkk, bésu démb bi damaa bëggoon a wane sama bopp, loolu kese la quoi. Waaw, di wax ne ñii si kaw nañ ma may loxo rek. Waaw, ñii si kaw rek. Waaw, dinaa daan keneen ko dul Bébé Bismi. Waaw, te dinaa daanaat beneen jël bu gën a rayaat bu dul Bébé Bismi, incha allah. Ah.
Sa diggante Giro Seras.
Loolu mënuma su wax, mënuma su wax quoi.
Làmb la de.
Waaw, man tollootuma fu may waxee nañ ma jox diw. Waaw, parce que li làmb di laaj yëpp dama koy def. Ñun làmb ñu ñoo siy ñàkk, ñun làmb duñ si am dara, ñun dañuy pare si làmb sax di doxee ay bor. Kon làmb ñu ñoo si ñu gañee ñu si. Waaw, kon du ma taxaw fi naa nañ ma jox diw. Waaw, promoteur yi lépp luñ bëgg mu ngi si man, du dara nag, fulla ak fayda dong la. Waaw, kon ñun ñu ngi si làmb, mënuñu génn si làmb. Waaw, ku ma làmb boole rek dañuy làmb ba mu neex. Waaw, ku ma làmb boole dañuy làmb ba mu neex. Waaw, maa ngi si làmb, dinaa daan keneen ku dul Bébé Bismi incha allah si kàttanu yàlla. Waaw, dëgg la, àdduna ñëpp da doon xaar Siteu, dañ ko doon xaaree poids bu bare. Amaana ñun ñi ñu yor ay nigu làmba lañ, ay kilifa lañ. Àdduna ñëpp ci ñu ngi dégg Siteu dem na voyage, ñu ngi xaar doole ju bare. Waaw, mais Siteu dafa indi woon doole ju bare, poids bu bare. Samay kilifa xool ma, xam na lii ni baaxul, xam na kii Bébé Bismi bu la dëbee naax da lay kal, te bu la kalee boo amee poids man nga daaneel sa bopp. Ñu liggéey si loolu, liggéey si contact bu bare, physique, endurance bu bare, ba poids bi yëpp dañaat. Waaw, poids bi bi ngay dindi nag metti woon na lool, ku mosul jël poids dem yokku poids ñëwaat. Xam nga rek boo nekkee xale da ngay jàpp ne da ngaa war a jël poids, da ngaa war a ngand. Léegi poids bi yëpp ñu def ko doole. Yee moom bi ñu jàppantee moom xam ne Siteu am na doole wala amul doole, comprendre nga? Loolu moo waral adversaire bi moo laaj loolu, mais yeneen adversaire yi di ñëw sans dépend bi li muy laaj rek, adversaire bi ñëw ak li muy laaj. Waaw, bu dee xeex daaxuñu xeex, mais dañoo teeloo suñu bopp ne sa loxo bu mu jóg, sa loxo bu mu jóg, moom day xeese, may ko mu may ko loolu, parce que xam nañ man li ma capable pour encaisser ko. Nee nañ ma moom day xeese, may ko mu xeex, si xeex bi nag nga koy naxee, si xeex bi lay naagoo jàpp ne moo la man, loolu dong la woon. Waaw.
Moo tax démb nga bàyyi ko encaissé.
Waaw, encaissé moo tax ñu bàyyi ko encaissé du dara, parce que encaissé boobu noonu nga ko mën a juumloo, Bismi champion la. Waaw, boo ko bàyyi mu bëre rek day bëre. Waaw, parce que dafa mën a bëre trop, moo tax foog nga xeexloo ko mu fàtte bëre. Waaw, bu dee xeex ñun mën nañ ko trop, dañoo yëkkati ay millions fay ko ay coach bar sëñ Fallou, lu mat si 1 million 500 fay ko coach ngir entraîner boxe. Waaw, ñu ñëwaat ne ñu ñibbisewaat, xam nga rek suñuy kilifa tamit. Waaw, ne combat bi jànge nga si xeex lu bare, mais du làmbu xeex, da ngay dem nga bàyyi ko mu favoriser xeex bi, nga nax ko si bëre bi. Te boo xoolee noonu la mujjee, dafa xeex dem ba jàpp ne moom moo man moo waaw, ñu nax ko si bëre daal. Waaw.
Mais ku sa signature contrat lañ gis Ada Fass daal di ñëw dooleel la, te moom moo Bébé Bismi bëri woon nañ boobu daal di mu ba mu koy daan, mais ñu bëri tamit jàpp ne Ada Fass peut-être am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, war ko foo yëkkati, noo gisee loolu?
Waaw, Ada sama waay la. Ada man ak moom depuis mbapat la. Ada dañoo bokk ay mbapat yi mbapat, muy jël poids lourd, may jël poids léger. Waaw, kon loolu dafay yàgg quoi.
Aada man ak moom du làmb, comprendre nga? Aada day yëkkati ay alalam di ko si def, di ma boole ay nigam. Kon man ak Aada du làmb, comprendre nga? Mu doon ku baax. Yee fu mu xam da kay lu mu xam da koy def ak man, ñuy waxtaan si leneen lu dul làmb. Kon kooku sama waay la. Waaw, du làmb quoi, waaw.
Yaa ñaar du ngeen bëre?
Aada, non, Aada duñ bëre, non.
Ah, da nga ci bàyyi.
Aada duñ bëre. Ah. Waaw, gëm-gëm boobu, waaw. Moo tax boo ne ma fan nga jëm la, dama naan li Modou Lo yor, ñun si loolu la ñu sas. Yee, parce que man nekk damaa nekk mbërum penc. Yee, te man fu ma dëkk ay kilifa ñoo fa dëkk, te kilifa bu si nekk la mu yor ak la muy wéetali ko suñu borom dama koy dénk. Yee, kon man loolu lu ma gëm la. Man entraîneur rek lañ ma sas, du lekk, du naan, du dara, entraîneur rek. Waaw, entraîneur rek lañ ma sas. Waaw, te ñu ngi si bu baax a baax. Waaw, mbooloo mi du dara. Mbooloo mi ku si nekk mën naa la wax këram, wax la, wan la këram, wax la kii mooy yaayam, kii mooy papam. Luñ dund la suñu biir. Yee, amaana ñun bi ñuy génne liñ bàyyi Ngor sax, man bi ma génnee damaa jàpp ne sax kaar yi demaguñu, naka di kaar yëpp dem nañ. Liggéey mbooloo mi des Ngor ak li des si stade bi si biti, loolu du dara, sant Yàlla rek la. Am na yeneen bés yu nekkaa suñu kanam. Bu jàppale bi yokkoo rek, si la ñuy xam bés yooyu noonu. Te stade bi ñun dañoo soray quoi. Waaw, stade dañoo soray trop, moo tax mbooloo benn bi mënoo ko gis. Liggéey stade bi li mu ñu soray, mais loolu lépp taw feex quoi si.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaan bu baax aja.